Xam nañ ko, kon mi ngi noonu. Donc Abdoulahat Ndiaye mi ngi noonu. Également ñu gis Serigne Abdou Serigne Moustapha Diouf Lambaye di ko dalal noonu. Également ñi ngi gis délégation bu Pastef ñi ngi noonu. Voilà, Biram Diouf mi ngi noonu, àndanteeg honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké ak ki nga xam ne également moom mooy Alioune Kébé. Également ñu ngi gis ki nga xam ne moom mooy Diop Taïf, Imam Dramé, ñoom ñëpp actuellement ñi ngi noonu fii nga xam ne moom moo di ci Touba. Voilà, kon honorable député Sëñ Cheikh Thioro mi ngi noonu, mi ngi noonu. Voilà, honorable mi ngi noonu. Voilà, mi ngi nuyonteeg Serigne Djili Mbacké, Imam Dramé mi ngi noonu, Alioune Kébé denanteeg Moussa Thioune, Biram Diouf. Voilà, kon monsieur Kébé, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Voilà, kon yéen a ngi en direct Sans Limite. Aywa kon.
Xarit Sëñ Cheikh Thioro, xaritu Moussa Thioune.
Sëñ Cheikh Thioro xaritu Moussa Thioune, noonu la ko waxee. Voilà. Voilà, kon mi ngo honorable, nuyul Sans Limite.
Waaw, sans fii moom sama bërëb la. Maa ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu waa Sans Limite yëpp.
Sa teewaay?
Ah, loolu yaakaar naa jërul laaj. Mooy li fi indi ñëpp rek. Waaw.
Ñan ñoo composé délégation wu Pastef fii tey teewal fi président Ousmane Sonko?
Bëri na, di nga ci gis sëñ Cheikh Thioro, directeur Aline Kébé, CT Biram Diouf, Imam Dramé nga xam ne mooy conseil religieux ville de Dakar. Ñëpp rek ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi ñëw ñëpp, ba ci ñoom Baye Jile, ñoom ñëpp ñu ngi fi.
Waaw, d'accord.
Waaw.
Ah, Serigne Cheikh Thioro, waaw, lu accident yi bari na di ci réew mi de.
Waaw.
Ci rawatina màggal gi.
Day ñaan Yàlla mu yem fi rek. Waaw, day ñaan Yàlla mu yem fi. Ndax képp ku am yéene ñëw ci màggal gi, boo sañoon di nga ñëw ci jàmm, dellu si ci jàmm, te dara du la gàllankoor.
Est-ce que ministre bi ñu ko dénk, jàpp nga ne mi ngi doxal li ko war?
Waaw, bugguma nag question yu mel noonu ñu koy politique. Waaw, ndax képp ku amoon yéene jógee sa dëkk ñëw ci màggal gi, boo sañoon tàggu sa njaboot surtout, di nga ñëw ci jàmm, dellu ci jàmm. Kon bu ci moor xasee am rek, jërul ñuy am na ay responsabilité nag moom, ndax responsabilité tolloowuñ. Mën nga ko tàmbalee ci kaw ba président de la République ba ci gën a suufe, waaye responsabilité partagée la. Kon dañuy ñaan Yàlla ñi nga xam ne ñu amoon yéene ñëw, suñu borom te dogaluñ ko te ñu des ci yoon, suñu borom xare leen ci àjjana yi gën a kawe rek.
Waaw. Wàllu ñàkkum ndox mi ci dëkk bi mel na ni ren.
Métti na, métti na, métti na trop, métti na trop, métti na trop. Waaw, donte nag góorgóor état góorgóorlu na ci, ndax gis nañ effort yi nga xam ne def nañ ko, surtout yóbbu camions yi ci quartier yu mel noonu, mais des na ndax dëkk bi moo toll noonu. Waaw, kon dañuy ñaan rek effort yi ñu def bu déwénee ñu yokk ko ba fexe ba affaire yi gën a baax daal.
Honorable député Cheikh Thioro, yan xalaat ci wàllu économie? Ndax màggalu ren daanaka 7 million ci nit daje nañ fi, waaye économiquement daanaka lu ëpp 600 milliards impacté na ko. Ngay doomu dëkk bi, di député, am taxawaay di teewal askanu Touba, wàllu défi ak fi jamono toll tey, lan nga xalaat ni tey war nañ ko gën a mën a yokk ngir Touba am maa yéen a ngeen gi ngeen am ci dëkk bi ngeen mën ko matale?
Waaw, loolu day war na rek ne Touba dimension bi mu yor nekkutul màggal boo xam ne dañ naan Touba la yem rek, ndax boo xoolee fii diggante bi safar bi tàmbalee ba léegi laay wax, àdduna ñoo fi daje. Kon loolu jar na état bi jàngataat ko, xam nan la ci war a gën a mën a taxawee, nan la ci war a gën a accompagner. Ndax bu màggal jot da nga naan état bi na dimbali Touba, mais contrairement boppam lay dimbali. Waaw, ndax li fi consommé lépp lu ci bëree bëri ay TVA la ñu dagg ci état, keesu état ci la jëmaat. Kon état moo war a xam lan mooy responsabilité mu téyee ko Touba. Waaw, loolu moom ñi ngi ko ci woo di ko ci xaar, ndax diggante démb ak tey nit ñi ni ñu doon baraf baraxee di ñibbee, lépp li ko waral mooy bis bi nga xam defuñ ko férié. Ndax loolu nekkut lu woon lu ñu war a demandé, nekkut lu ñu war a ñaan, ak woon boo xam ne Touba amoon na ko ba pare. Ndax boo xoolee nit ñi ni ñuy def rek ci lay war ne ci accident yi gën a bëri daal.
Tabarakallah, ñu ngi lay jaajëfal donc.
Jërëjëf honorable député Serigne Cheikh Thioro Mbacké, mi ngi noonu àndanteeg Alioune Kébé, Imam Dramé ak ki nga xam ne mooy Diop Taïf.
Minute rek nga may nu ko rek, sa teewaay ci cérémonie officielle bi. D'abord diggante njaboot gi nga bokk Andulaay, njabootu Maam Borom Touba, nga sànni ci kàddu.
Waaw, salaamaaleykum yaa Moussa. Tey dañ fi ñëw teewal fii parti PASTEF, ànd ak le coordinateur Serigne Cheikh Thioro Mbacké, def une forte délégation, fekk fi responsable yi dëkk Touba yëpp ñëw pour teew Touba. Ñun nag mën nañ ni sax fi lañ dëkk, parce que man depuis mardi ba tey maa ngi Touba, te xam naa génn guma Touba. Waaye ñu ñëw teewal fi le leader président Ousmane Sonko ci njiitalu Serigne Cheikh Thioro Mbacké pour mën a fekke cérémonie officielle bi, déglu discours yi nga xam ne kilifa yi ñu ngi ko fi wax ak orientation yi. Ñun en tant que ay conseiller technique chargé des affaires religieuses, ñu mën cee def note, jox ko kilifa yi, jox leen ci suñuy orientation.
Ñu ngi leen di siggi ndigaale, di leen masawu en tant que conseiller technique chargé des affaires religieuses. Diine tax nit ñi ñëw Touba, ndax màggal gi liggéey Sëriñ Touba la ngir ñu sant la ko boromam. Accident yi, yenn jafe-jafe yi, tey.
Yan jàngat wala recommandation ngir bu ëllëgee mu gën a mën a wàññeeku, ndax ça fait débat polémique la?
Waaw, li ñuy njëkk a def mooy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun, di wax ni ñun ci Yàlla lañ jóge te ci la ñuy dellu. Di mastaw famille yooyu nga xam ni tey ñoo ñàkk, ndax jàpp naa ne benn bakkan bu faatu rek musiba la, waxuma la ak fanweeri bakkan. Kon nag loolu ñi yor wàllu googu, rawatina ministre bi nga xam ne moo yor wàllu transport, muy sunu frère Abdoulaye Ndiaye, ñu wax ko ni mu gën a concentré wu ci liñ ko dénk. Parce que lu toll ni transport nag, bu ñu la ko dénkee, jàpp naa ni war ngaa gën a concentré wu, xam ni ay enjeu moo fa am. Waaye jàpp naa ni dénkuñu kenn transport pour ngay jaabante ci ay cérémonie religieuse yoo xam ni sax am nga ñu la fa mënoon a teewal. Jàpp naa ni loolu it mënta ñàkk ñu wax ko ak responsabilité quand même. Parce que nag ay choc yàgg na am Touba, mais ren ni mu amee moom, wax dëgg Yàlla, jéggi na dayo.
Cheikh Tidiane Dièye, Cheikh Tidiane Dièye, wàllum ndox mi, jafe-jafe bi nemmeeku nañ ko ci Touba.
Waaw, xam nga Touba li fiy daje. Wax dëgg Yàlla, ku la wax ni mën na leen a jox ndox mu doy, mënul nekk, mënagul a nekk. Dafa laaj ñu waajal ko, wut programme spécial pour Touba.
Ministre bi lajul.
Non, mënuma dugg ci lajj na wala lajjul, mais dëkk boo xam ne dañuy wax ni 6 millions personnes ñoo fiy daje, pour nga satisfaire ñëpp dina jafe. Waaye le maximum ñu def ko, gën a jox yitte assainissement wu dëkk bi, parce que tey Touba célébé yoonu jullit ñëpp la. Maanaam loolu nag li koy régler mooy ñu wut programme spécial pour Touba. Man loolu laay proposé.
Jërëjëf imam.
Bu loolu passé, li ma bëggoon a gën a.
Allez-y, allez-y imam.
Li ma bëgg a daaneel rek.
Waaw, mooy lan?
Bi ñu xëyee dégg ci réseaux sociaux yi. Wax dëgg Yàlla, am nañ ci mbetteel ñu ni lendemain màggal nekkul férié. Loolu dama jàpp ni ñii conseiller président de la République, il faut ñu dimbali ko, moo xam réew mi, xam ni réew mi dafa am ay réalité sociologique. Man en tant que doomu daara dëkk ci réew mi, gëm diine, mënumaa comprendre ñu ni Coupe d'Afrique bu jotee dañuy maye férié 2 fan. Te Coupe d'Afrique, lu waaye mën a wax am pola jëmul fenn, amalul njariñ réew mi. Lu toll ni màggalug Serigne Touba gi, jullit ñëpp daje fi, ñu xëy ni duñ def férié, loolu erreur monumentale la. Loolu dañuy ci woo président de la République, xamal ko ni ko loolu lu Touba am ba noppi la, ak kii la bu mu amal boppam. Kon képp ku ci noppi rek, yaa ngi noppi ci musiba, parce que ñun foofu lañ nekk. Ñun fépp luñ gis luy doxal réew mi dinañ ko wax ca kaw, waaye luñ gis lu koy delloo ginnaaw dinañ ko dénoncer. Loolu damay wax ne erreur monumentale la, parce que lu Macky Sall li bi mu fiy nekk daf ko mayoon Touba, yaa ngi dégg, parce que premier ministre bi mu fi nekk, Ousmane Sonko, durant 2 ans yi mu fi nekk yëpp, buñ màggalee ba noppi day nekk férié. Rawatina mu nekk dimanche, ñu xëy bëgg a forcer fonctionnaire yëpp ñu xëy liggéey. Loolu damay wax ni il faut ñoom ñi nga xam ne ñooy conseiller président ci domaine boobu, ñu xamal ko ni amul événement bu ëpp doole ci réew mi. Loolu nag liñ ciy jàngatee mooy bu dee da ngaa ñëw Touba, tegoon say stratégie pour jënd waa Touba, ñu wan ni la ñoom ci ngor lañ nekk, nga am ci xëy na manque de satisfaction tax nga xëy ni bëgg a buub ñëpp ñu dem xëy liggéey. Loolu ñun dañ koy dénoncer ak responsabilité. Kon lu Touba am la ba noppi, kenn waratu koo nangu.
Jërëjëf.
Loolu la ñuy wax. Ñu ngi
Merci beaucoup. Voilà.
Serigne Abdoul Ahad Bousso.
Aywa, Abdoul Ahad Bousso Maram.
Nekkoon Serigne Cheikh Thioro.
Voilà.
Nekkoon imam Dramé bu Modap.
Voilà, kon
réaction.
Voilà.
Mbokk mi dafa mel ni màggal gi, réaction yaa ngi dox di wéy.
Mi ngi dox di wéy.
Kilifa gu ci ñëw rek wax sa gis-gis.
Abdou Lahad Bousso Maram.
Ak sa njàngat. Abdou Lahad Bousso Maram dafa tolloon fa am solo. Fa am solo. Abdou Lahad, ci diggante bi jël nañ honorable député Cheikh Thioro, jëlaat ki nga xamante ne moom mooy Imam Dramé, moom conseiller technique chargé des affaires religieuses ville de Dakar la. Waaye dafa mel ni maître El Hadj Diouf laay seen. Bu ko defee rek, bu ñu mënee am réaction gars yi. Voilà, donc ñu gàtt nga waaxu gàttandu ko gaaw laataa mu ñuy rëcc.
Voilà, kon Alassane, aywa, maître El Hadj Diouf, voilà. Maître, dañuy doxaale rek. Maître, yaa ngi ànd ak Sans Limite Sénégal 7.
Doxaale da ngeen doxaale, da ngeen doxaale.
Waaw, ñëwoon ci màggal gi rek.